Mi ngi ci téere Kanzun Najaax wa Suruur, téere boobu nga xam ne ay ñaan képp la. Fekk mbokk yi fan yëpp ñu ngi may laaj ñaanu ku bari ay bor. Boo demee ci téere boobu ma wax di Kanzun Najaax wa Suruur, fa muy waxe yañu sopp ci weeru dul xijja, mooy weeru tabaski bi ñuy bëgg a dugg, da nga fa fekk mu ne Alxataab al Makki al Maliki wax na ne koo xam ne de daa bari ay bor, dañu ko digal mu bari la wax ñaan gi bis bu ne ci weeru dul xijja, muy weeru tabaski bii. Indiwu ci nag ab lim, waaye da koy wax lu bari, mel ni bu la neexee gannaaw julli farata gu ne nga def ko rek ab lim boo man daal di bàyyi. Mais loolu baax na lool ci ku bari ay bor te bëgg Yàlla jox ko lu mu ko fayee. Ñaan gi mooy: allahumma farajaka alqarib, allahumma sitraka alxasin, allahumma maarufaka alxadim, allahumma xawaidaka alxasana, allahumma ataaka alxasana aljamil, yaa qadim al ixsaan ixsaanuka alxadim, yaa daaim al maaruf maarufuka al daaim maarufuka daaim. Foofu rek la yem. Loolu la wax ne moom ku bari ay bor des na ko digal kon bis bu ne ci weeru tabaski bii nuy dugg mu di ko ci baril, def ci lim bu mu man. Am na ñaan gu ca topp, nee na moom it di ko baril ci 10 fan yii am na njariñ lool. Nee na yonte bi daana ko jàngal ñenn ci saxaaba yi. Moo nekk noonu: xasbiyallahu wa kafa, samia allahu liman daa, laysa waraahu muntaha, man tawakkala ala llahi kufi, wa man ya'tasama billahi naja. Nee na di ko baril ci 10 fan yi tabaski yi bari na njariñ lool. Noo ngi fàttali mbokk yi nag ne 10 fan yi nuy dugg nii, tàmbalee bu weer wi feeñee rek ci guddi ga, dañoo tere lool, sib lool ci koo xam ne bëgg naa tabaski mu laal dara ci kawaram, kawar boppam ba kawar gu nekk ci yaram fépp ak ay weyam, ba baa muy rendi am tabaskeem ba noppi. Waaw, kooku moom sib nañ ko lool ci koo xam ne nar naa nag, nar naa tabaski lañ wax.